Di jàlle maanaam mbokki Baye Fall yëpp, murid yëpp, umma islamique Sénégal yëpp. Maa ngi leen di jàlle seen sëriñ bi nga xam moo fi wàcc liggéey fan yi. Di jàlle aussi Sénégal ki ñuy wax Alioune Badara Cissé, nekkoon aussi une personnalité politique, ñu ràññee ko lool ci liggéey bu rafet bi mu daan def ci réew mi. Je crois que sax ci biir débat bi xam naa ne ñàkkul ne dinañ wax ci ay waxam. Di ko vraiment jaale ay mbokkam, jaale ko aussi ñëpp ñi nga xam ne moom la bokkal parti, jaale ko aussi yoonu murid bi nga xam ne vraiment foofu la bokkoon.
Ñu ngi lay jaajëfal, Cheikh Omar Talla, l'homme de Pikine.
Nee na Aïcha, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa Pikine, nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu sunu gan yi, di nuyu sunu nijaay professeur Moustapha Diakhaté nga xam ni am na disponibilité bi lool te bëgg ñëw di wax ak ñun, di nuyu aussi président Boubacar Camara. C'est quand même boo xoolee profil am rek jar na taxaw seetlu ak jàngat. Mooy li may faral di wax rek, il faut que ñu xam te am jaar-jaar, bañ a croiser les bras, parce que pour man bu fekkee jàng nañ, réew mi moo leen jox li ñu mën a am, kon war nañu bokk si ñuy apporter solution su réew mi. Et qu'il a quand même un parcours honorable, nekk na DG douane, nekk na ENARC. Donc ce serait bien ngeen di ñëw Ndoumbelane di wax ak askan wi, ndax fii lañ leen di dégloo, di leen seetaan, di taataan pour xam lan ngeen indi ak lan ngeen proposé. Et je crois que à travers sa personne maa ngi nuyu tous les banlieusards, parce que ñun amatuñ banlieue, mais banlieue la ñu am quoi. Alors nuyu Rijal, ah moom mooy Rijal, nuyu sëñ Saliou, xaritu Omar Faye, ñoom ñaar léegi ñu laalewaat. Nee na Aïcha, nuyu naa la, namoon nañ la. Fada Abdou aussi defoon na fi liggéey bu am solo. Di jaale la communauté mouride et la communauté islamique, xalif général des Baye Fall. Mais Baye Fall pour man c'est une philosophie de vie. Philosophie de vie bi nag weesu lu dul ñàkk jëriñu ak jëf jël. Et je crois que société bu ñuy taxaw ci ñàkk li ñuy ñàkk ñu koy jëriñoo. Et tey la communauté mouride dafa wane exemple de développement communautaire, c'est-à-dire bu ñu amee problème assainissement, xaaruñu dara ci état, ku nekk lu mu am mu def ñu régler, indi seen propre solution. Bu ñu la waxee Masaalikul Jinaan noonu, suba bu ñu xëyoon ne dañuy def banque mouride, suba da nga gis banque français kenn doon fa nekkati. Donc c'est un message très fort bu ñu lancé. Di ko jaale nag kenn ci ñoom, nekk suma xarit, muy sëñ Cheikhouna, di doom ci Cheikh Ndigal Fall. Moom suma xarit la, bu ñëwee ci Pikine ci man lay nekk. Ziare ko aussi suma ay nijaay, Maam Ngunda Fall ak sëñ Assane Fall fële ca Palen. Jaale aussi Alioune Badara Cissé, parce que ñëpp a ko gis à l'unanimité, ñi ànd ak moom ak ñi bokkul ak moom fu ñu far, ñëpp dañu ko jooy, ñëpp rafetlu dimension bi mu amoon, mais aussi nekkoon médiateur, nekk puso boo xam ne day ñëw ay diggante. Ñu koy ñaanal rek, comme moom médiation la doon def, Yàlla na ko Seydina Mouhamed ak Serigne Touba mi mu yaakaar defal ko médiation, Yàlla xaar ko ci Firdawsi. Ñu jàngat ci rek, àdduna 3 fan la, juddu, dee ak nettali. Nañu fexe ba ku nekk si ñun rek da nga bàyyi nettali bu rafet. Am na nag yeneen considération yoo xamante ni peut-être duñ ci dugg, mais quand même Sénégal, balaa ñu mën a jooy nit wala ñu wax gëddëm wala ñu wax valeur am, nañu bàyyi ba mu jóge fi ñu doog a wax, alors que nit ki de son vivant il faudra le célébrer, mais utiliser toutes les ressources humaines que nous avons pour impulser le développement de ce pays. Nee na maa ngi daaneel, mais comme benn xarit laa am muy sama yaay, 4 septembre la juddu, ma koy souhaiter joyeux anniversaire. Man nag ñi ma xam ñëpp xam nañ benn xalif général laa am muy suma yaay. Donc Dieng Wayne Borse Ndiaye, maa ngi lay ñaanal nga gudd fan. Merci.
Joyeux anniversaire en tout cas mama, di la ñaanal gudd fan bu bëri bëri. Alors dañuy wax rek ci rappel à Dieu bu ABC, comme ni nga ko defee, dañuy bàyyi peut-être kii di président Moustapha Diakhaté, Boubacar Camara ak Serigne Saliou, ñoom itamit ñu am, parce que ku nekk peut-être am na loo jëflante ak kii di Alioune Badara Cissé, mu nekkoon lu metti. Gis nañ témoignage yi par rapport à son rappel à Dieu. Lan lañ mën a jàpp ci loolu yëpp, Moustapha?
Jërëjëf. Bala maa tontu, dama bëgg nag nuyu ci turam ak ci santam Boubacar Camara. Boubacar, xam naa ko, yàgg na ma toppi tànkam di ko gëstu. Leen laa xam ne mën naa ko wax Sénégalais yi te gëw ma ne dinaa ci am gàcce ëllëg. Bokk na ci ñi nga xam ne Sénégal war na leen a bàyyi xel, ndax Yàlla dogal na am na xam-xam, am na carrière boo xam ne ku fa jaar ba génn mën a dem ci mbedd mi di wax ak nit ñi, jàmbaar nga. Kon encore une fois maa ngi lay nuyu, di am mbégte lool jàkkaarloog yow. Am te kon su ma sañoon dañuy def côte à côte. Su ma xamoon ne nii lay demee, dama ñëw foofu la ñu teg chaise ma dend ak yow. Waaye nag gars yi ñoo ko bëgg a programmer noonu.
Waaye moom xam na ne maa ngi moom duñu face à face, dañuy côte à côte. Maa ngi bég lool ci nekk bi, nuyu nag ñoom Omar, Cheikh Omar ak sëñ Saliou ci jotaay bi. Alioune Badara Cissé, damay jëkk a def li mu gën a soxla fi mu toll. Mooy ñaanal ko. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala aw làmmiñam mu def ciw lay. Ñaan Yàlla atte ko ci yërmandeem. Ñaan Yàlla mu xare ko àjjana. Ñaan Yàlla suufu Tuubaa woyof toy ci kawam. Man Aliou, 1990 boor yooyu laa ko xam. Bi mu gaañoo, addu yu kàddu yu bari jóg na. Waaye xamal ne rek lu ci waay wax la nga xam nga wax. Waaye am na loolu ci ump. Man nag Yàlla dafa ma nattu bis kori Tabaski desee une semaine, ma tudd sax une semaine, damaa yendu këram. Yendu nag laa wax, ma dem fa jóge fa, ñu yendu añ, waxtaane yu bëri, joxante rendez-vous après Tabaski. Yàlla dogal bi mu jógee ci Tabaski gi mu feebar, gisaatuma ko, déggaatuma ko. Kon xam ngeen ne lu méttee métti man dal na ma moom, ndax xam naa ne Aliou li wax ci Boubacar gi sañ naa ko wax ci moom. Amaloon na njariñ Sénégal lool, am tekkoon nag njariñ li lépp Sénégal jotu ci. Man 1990 laa ko xam. Dafa am ñetti jàngat yu ma bëgg ñu def ko ci. Bi mu jàng ba ñibbisi am xam-xam, jamono yooyu gënoon na yomb ci moom mu dem Parti socialiste, parce que boobu bu fa demoon bu ne bonjour ñu ne ko dalal, ndax xam-xam dëgg la indaale moom. Mu bàyyi ko fa ñëw opposition PDS ca jamono jooju daanaka moo xaroo yem. Kon kooku politique ittee maanaam jëmam itteelu ko. Beneen jàngat bi mooy bi nga xamee ne président Macky Sall nekkoon naa ak moom di am jafe-jafe ak waa PDS. Bi muy dem daf ko gunge ànd ak moom dem. Kon kooku it jëmmam yitteelu ko, maanaam njariñu bopp, ndax bu ko njariñ itteelu bu toogoon Abdoulaye Wade dina ko jox ndomba tànk. Mais même Ismaïla kii Alioune Badara ni mu tànneeb sëriñam Touba sax aw jàngat da cee nekk, ndax sëñ Abdou Khadir mooy buntam ci Sëriñ Touba. Xëy na bu fekkonte ne bëgg daraja la ak i ndombo tànk ci jamono yooyu demoon jébbalu ci xalif général mooy, parce que bari na politiciens yu koy def jébbalu ci xalif général bi pour di wuti bunt, waaye moom daa fekk jëwriñu maanaam ilimaani Touba mu jébbalu ci moom. Kon kooku da doon wut Sëriñ Touba. Ñetti jàngat yi lu mat a jàng la. Alioune Badara Cissé, dama wax ne nit mën na ko mag waaye gën ko moom lu jafe la. Kon bi ma waxee loolu ba noppi, ma jaale koy doomam, jaale ko jabaram, jaale koy xaritam, jaale ko président de la République, jaale ko yoonu murid yëpp nag, gisal ci njiit njaal ma nag Sëriñ Muntaxa, teg ca Sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir ak Sëriñ Moustapha mi nekkoon sëriñam. Rafet wax waa Sénégal ne waa kër sëñ Abdou Khadir taxawu nañ Alioune Badara Cissé ni kilifa war a taxaw taalibeem bu faatu. Ñoom ñëpp ñoo mobilisé wu ñëw jullee ko ba dugal ko ci suuf bàmmeel, ñaanal ko. Kon encore une fois, man de personnellement xam naa ne Sénégal ñàkk na ku mag a mag a mag a mag. Am na loo wax sànq nag ne Sénégal ñaare dañuy bàyyi ba nit ki faatu ñu door ko rendre hommage. C'est vrai, bari na léeg-léeg nag nga dégg ñu rendre hommage, boo defu ndànk sax boo li gën mooy nga bañoon a rendre hommage, parce que dana ci wax yoo xam ne ñoo xam ne da nga dégg seeni wax day doy war. Ci biir loolu ma rafetlu taxawaay taxaw boo xam ne Serigne Saliou mu taxaw na ko ci mbir moomu ci Alioune dégg Alioune Badara Cissé. Affronter ay adversité pour xamal ne am na ñuy rendre Alioune Badara Cissé am te kon la ñuy wax dëgg la, ndax loo wax ci moom dëgg la ci lu baax. Waaye nag ñoom wax dëgg Yàlla jaar-jaar yi xawoon naa compliqué. Encore une fois may fàttali sama bopp di fàttali ñëpp, ñun ñi def politique nañ fàttaliku ne bis bii dal Alioune Badara Cissé danu dal ñun ñëpp. Ay xeex, ay liquidation koo bokkal parti, loolu Sénégal soxlawu ko. Encore une fois maa ngi lay remercier bi nga may occasion boobu ma yëkkati kàddu yooyu jëmale ko ci ki nga xam ne dafa nekkoon sama waay, di nit ku baax, suñu borom jëlee ko fi. Bi ci des nag mooy ma muy loo xam ne dama koy wàcc, laajoo ma ko moo tax ma mujjee ko, muy sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ma di ko ziare, di ñaan Yàlla mu taas nu ci barkeem, di ko jaal communauté mouride, di ko jiital sëñ Muntaxa, di ko jaal ahlu Baye Fall yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ak Sëriñ Touba ba yoonu murid taxaw di daw di dox ba léegi. Sëriñ Cheikh mujj wut puso bi mu réer, manees na ko jëkk doon xalifa, waaye nag jàmm xalifa mënu ko. Loolu nag mooy li muy wax toujours rek, yoon sëñ bi moom tànki kanam la yor, amul tànki ginnaaw.
Dama toujours ne xëy na ñun ñi jàng tubaab ñoo war a xoolaat suñu bopp ak mag ñi fi mag ñi nu jiitu. Gis nga Boubacar, bu fekkoonte ne du pas-pas la mag ñi def ci seen mbooloo, liñ mën duñ ko mën. Imaginez jamono yi murid yi defar jumaay Tuubaa ak ni mu rëyee, nga xam dañ doon wax sax ay buñ ko def sax ñaax du sotti. Ñu indi raay bi, tabax jumaa ji ba mu àgg. Sëñ Tuubaa génn àdduna 1927, ñu toog ba bëkk démb ñu inauguré jumaa ju gën a cher ji jiñ ko denc Tuubaa, muy Masaalikul Jinaan. Loolu pas-pas moo koy def. Moo tax ñun ñiy def politique war nañoo xoolaat ci mag ñi ni ñu tabaxee seen mbooloo ba ñu ànd ak pas-pas. Ñam an ñam fekk woon jamono ay Blaise Diagne, Galandou Diop, kenn déggatu leen. Kon encore une fois, yàlla noonu yàlla tas sëñ Cheikh ba ci barkeb sëriñ bi.
Amiin.
Te ña ko koy remplacer moom itam, suñu borom at tëyal yanule ko yan bi, parce que nag doon xalifa Cheikh Fall du lu yomb. Jërëjëf neen.
Amiin.